Nañu temps yi ku def sortie wax beneen dundin boo xamante ni moom nga fa nekkee woon, ku muy Coura Macky en fait. Léegi ñaar yooyu, lan nga ciy leer?
Waaw Pape, man sénégalais laay waxal, man waxaluma sama poos. Mu doon waxal sama poos, kon heure bi maa ngi ci.
Loolu da nga bëgg ma fàttali la li mu wax?
Non, soxlawu ko, soxlawu ko, parce que xam nga lu tax soxlawu ko? Man Assane Diouf, dafa am ay millions yi sénégalais yu may déglu bis bu ne, am ay millions yi sénégalais yoo xam ne soit feu rouge wala garage ba tey rek, benn waay bu ñuy wax El Hadj Guèye daf ma fekk garage, parce que damay tooñ sama jarbaat Ibulaay chaque jour, di ko wax ne ko xam nga patron boo xam ne du fay liggéeykatam, parce que entreprise la ñu yor. Waa ji tey mu ñëw ba garage, xam nga maa ngi koy nuyu, El Hadj, Ziguinchor la jógee, ñëw fekk ma may liggéey sama oto di liggéey. Mu ne ma chaque jour damay dégg yenn saa yi ngay kaas ci Ibulaay di wax daal, ne ma mais tey boo liggéeyee ba wàcc, man maa lay fay. Sama oto laa doon defar. Pare mu wax ba sonn, ma ne ko dee, mu génne 25 000 francs jox ma ko, ma séddale ko booy. Genre nit yu mel noonu, ah, man ñooñu laay waxal. Man waxuma pour sama poos, waxuma pour ku ma dimbali, waxuma pour bu Pape Ndiaye waxee ci lu sénégalais yëpp di jàmbat, am ku ko yónni wala ku ñu yónni mu ñëw di ko attaqué. Njëkkewul ci man. Jaar na ci yow, jaar na ci Ousmane, jaar na ci keneen, jaar na ci keneen, ba bërki démb rek def na loo xamante ni du ma tudd turam, mais dama koy digal en tant que sénégalais. Gis nga, diine dafa fort fii Sénégal. Mais nga dem ba toog di wax koo xamante ni dafa am ay taalibe, formé leen, ñu am formation bu xarañ sax, muy MC Baye, nga toog bay wax ba di ko xam nga di ko wax yenn wax yi, mooy yaa ngi xaru. Ma di ko ñaan na moytu, parce que alal jalu ko.
Kan moytu? Kan ngay wax mu moytu?
Moom ndaw soosu.
Ok.
Doo wax turam.
Waaw, du ma wax turam, parce que li tax du ma wax turam mooy ragaluma ko, mais ci biir waxam ji nga bëgg expliquer, moom moo wax ba delluwaat ci fin wu wax ji, mu ne moom sax da doon yor otoom di wër ci festival yi, di liggéey, di am xaalis. Dégg nga ko ci audio bi. Kon kooku setal na ma. Loolu la ma Yàlla dimbalee. Te commencement bi dafa wax ne xam nga benn kii la wax wax ju ñaaw.
Mais yéen ñaar fa la xamante?
Xoolal, pour respecter sax soxna soosu. Borom këram bi mu njëkkoon a nekkal laa jox cër, rakku Mbaye Gueye Faye la, muy Jibi Diop Faye, te sama waay la. Ñoo màggandoo Medina, dafa am ak moom ay doom, bugguma yenn kàddu yi di génn ci sama diggante ak njabootam.
On comprend.
Mais du question ne dama ko ragal wala dara, mais nag dafa am lu ko naqari loo xam ne dama koy leeral. Dafa bokk ci benn groupe, am sama benn Baay Faal bu ko jëlee ci groupe boobu, xam nga, dugal ko ci WhatsApp bi pour mu wax ak man. Loolu am na 2 ans. Ma ne allo, mu présenté wu, ma ne ko ko kan la? Mu ne man la diw. Ma ne ko soxna si, mu ne ma ne ko man ak Ousmane Tounkara ñoo bokk ndey ak baay ci lépp, raccroché ko. Comprendre nga li ma la wax? Parce que man bu may xeexal Pape Ndiaye, damay xeex ba xeex bi jeex. Du ma dellu ginnaaw jamais. Te dafa yàq deru sama frère Ousmane, wax ay wax yu bon ci moom, xam nga, bëgg a wëlbati ko ñëw wax ak man, du ma ko nangu. Man du ma façon nit boobu.
Donc Coura Macky moom moo wax loolu.
Waaw.
Wala
Comprendre nga li ma la wax?
Ah.
Ki ngay wax ne moom moo ko Coura Macky.
Voilà. xam nga Wax ju bon jooju mu wax, xam nga, Yàlla na ko ci Yàlla dimbali moom.
Waaw, moom la.
Man Yàlla def na Amérique bi ma fay dem dama am métier. Bi ma fay dem, samay rakk a ngi fi, Aziz Ndiaye mi ngi fi, Thiam Teraanga mi ngi fi, ñooñu ñëpp samay rakk lañ, maa leen tette. Bi may ñëw, sama rakk maam Cheikh bi nga xamante ni moom laa jëloon passeport am tukkee ko dem Amérique, mi ngi fi. Yaa ngi dégg li ma la wax? Moom ci boppam man maa ko jële fi mu doon liggéey, ne ko non, lii du sa liggéey, kaay def lii, yóbbu ay jeunes yu bari ci taliba. Jeunes yu bari fii tey yu yor ay société, ñii di jaay ay oto, xam nga, ñii di, xam nga, di tëgg ay làmb, samay rakk lañu. Ak lu ñu mënti yor, sama yoon nekku ci. Samay rakk lañu. Yaa ngi dégg li ma la wax? Parce que dafa am fu ma jaar ak ñoom, te mu wóor ma ne man mën nga toog ay jamono bi tey buggul woon toog ak Assane Diouf, du kenn fii.
Parce que li ngay dégg ci Assane Diouf, doo bëgg sax mu jege.
ak ma ko Yàgg bëgg man.
Voilà.
Pour te dire, ba ma la déggee nga commencé ak say xorom.
Parce que Tooñkat nga te da nga bëgg chaque jour ku lay xorom te du ma la xorom.
Non, ak
Yow moom
ak say xorom. C'est-à-dire dama doon am envie nga toog xorom ma, ma xorom la. Ndax mu neex.
Jeex na, mooy li ma wax rek, parce que xam naa.
Mu jeex.
Comprendre nga li ma wax, xam naa fi mu ko jaar. Voilà, mais bu ma ñëwaat, Pape, sa mbuus ba laay indi.
Waaw, indil mbuus bi de.
Yaa ngi dégg. Xam nga léegi bu ñu demee àdduna di dox di dox di dox di dox ba moom muy toog di wax wax yu bon muy ñëw ci man. Jéggal naa ko. Parce que sequma ko ak moom. Te Ousmane moom mu daloon ci kawam, xam nga, ba coow li indi ko ba mu egsi fii. Kooku sama frère la. Jabaram bi muy toog di ko saaga chaque jour. Wallahi barke wal fajri, xam nga fii mooy kaamilu télé yi. Barke war fajri, barke Sidy Lamine Niasse. Billahi wallahi wa taalaahi, Awa Ndaw moo gën 10,000 soxna soosu. Garantie li may wax ni xol laa koy waxee. Parce que jigéen la boo xamante ni julli la xam, jaamu Yàlla, toppatoo njabootam, te du léegi ah du sëy ak Ousmane. Ci famille bi mu bokk la. Frère am day liggéeyandoo ak yéen, El Hadj Ndaw bi yor rajo bi. Comprendre nga li ma la wax. Nit ku baax la, mais bëgg buzz wala bëgg nit ñi di la xool wala ngay wut yenn affaires yi wala ay nit yu nekk ci nguur di la jox xaalis ngay tilimal say nawle yoo bokkal Sénégal. Man loolu dugalu woon ma ci xeex bi. Moo tax déggatoo ma ci Facebook bi, parce que léegi gars yi di wax na ma lii: Pape Ndiaye, lu tax ngay wax ci Ousmane Sonko? Xam nga Pape Matar, lu tax mu naan stade bi nangam? Lépp laay suivre. Pape Matar Sénégal la, kii Sénégal la, man Sénégal la. Ku nekk da nga war a wax li intéressé Sénégal te ñu bàyyi guerre personnelle bi pour wut buzz. Du Assane Diouf dafa am lu ma fa dugaloon, moo tax xoolal, ñoom ñëpp samay taalibe lañ. Ñoom ñëpp nag, tout le monde ñiy xeex fii ñëpp di rëy làmmiñ di ngand ngandalu. Avant Assane Diouf di taxaw di yëkkati làmmiñam, daaw ci dégg kenn. Yaa ngi dégg, ñoom ñëpp samay surga lañ.
Ñan activiste
Mais tout le monde, tout le monde, ba ci Ousmane Sonko.
Mais am na ñu lay reproché, Assane Diouf.
Oui,
Barthélémy Dias sama surga la, Bougane Gueye samay rakk lañu.
Am na ñu lay reproché.
Say rakk say surga lañu.
Dëgg la.
Comprendre nga li ma la wax. Ñooñu ñëpp samay rakk lañu. Xolal deret bi daw fii di bax, xolal moo sotteeku ci ñoom te jeexagul, day gën a bax, parce que xolal population bu Sénégal xam nañu li Assane Diouf di xeex. Li leen ci naqari woon mooy xoolal Assane, doo dégg mukk ku ne waa ji day fen. Non, gain bi ak a mën a fen.
Xorom si rek lañ doon wax, wàññil xorom si.
Bi gain wàññi saaga yi.